أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمده بالفهم وحباه بالتكريم، أعز العلم وأهله وذم الجهل وحزبه ورفع الدرجات في النعيم المقيم لطلاب العلم والعاملين به. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm ak salaam. Ñoo am yéene commencé diwaanu Sayral Xalbi, nga xamee ne lenn la ci diwaanu Maulana Cheikh Ibrahim Niass yi, waaye diwaan bu fees dell ak mbëggeel gu muy wane bu mu am ci ngën gi mbindéef muy sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamee ne néew na ci ay diwaanu Baay loo ciy fekk muy wane mbëggeel gi nga xamee ne am na ko ci sallallahu alayhi wa sallam, ci nim ko yaxalee nii ci Sayral Xalbi. Boo xoolee, diwaan la bu am barke, waaye diwaan boo xamee ne ñu ngi ñaan ñun ñëpp Yàlla na ñu taas ci barke bi nga xamee ne moo ci nekk, ci barke ki nga xamee ne moo ko taalif. Nga xamee ne naari gànnaar ba bam koy tagg waxoon na ni: alam tara anna Allah alaahu rutbatan wa ma thamma illa aalimul xaybi qaasimu, huwa cheikhu baabu rushdi wa sidq wal huda, wa man nahjuhu in batha al ula wal makarim, karimun rahimun murshidun mutawaddidun shafiqun muhibbun lil masakin rahimun. Diwaan bu gudd la moom it. Muhammad Abdallahi Ibnu Sayd, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon nag diwaan bi bu jara toppaat la, bu jara xam la. Kon nag barke bi ci nekk yépp, Yàlla bu ñu umpu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo xoolee ci couverture bi, di nga gis ñu bind diwaan Sayrul Qalbi bi matxil Mustafa al Xibbi ila xadrati rabbi. Cheikh Alxaaji Moustapha Gueye nee na Baay tuddeewu ko woon noonu. Nee na diwaan bi bàyyi ko tuddee woon diwaanu Sayril Qalbi bil Mustafa al Xibbi. Mu ne kon bi matxi bi bokk ci woon. Loolu mooy tekki ne xol baa ngi dox, waaye ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay doxe. Loolu moo tax soo waxee diwaanu Sayrul Qalbi bi matxil Mustafa al Xibbi, sens bi nga xamee ne da ko doom am muy xol baa ngi dox waaye ci mbëggeelu yonent bi lay doxee, dangay xaw a moy wax jooju. Wa ala kulli xaalin, atayfun sara am anna rakbiya yamama mawaatina xayri nnaasi li sayri samama, wa hal yaa tura inni uniixu bi baabihi Wa amshi bi ta'dibin li Taaha musallima. Unaaji aminallahi xaazina sirrihi wa mu'ti zawil faaxaati kanzan wa maghnama. Unaadihi Taaha munxaminan muhammada. Ataaka xadimun saaibul fawdi mu'dima. Xarful alifi moo ci jiitu ci diwaan bi. Bàyyi mu ngi ko bind demoon Xijaaz, dem Makka, jaar Medina, di ñibbisi jaar Gana, ci ngan goo xamee ne Kwame Nkrumah moo ko sàkku woon. Ci histoire bu gudd, xam naa du fi xaj. Wa ala kulli xaalin, atayfun sara moom mubtada la boo xamee ne xabar ba yaa ngi koy fekk ca ñaareelu xasida ba, muy balaa inna haadi ardu Taaha Muhammadin fa zaaka aqiqun zaaka salun wa garqadu. Wala nga ne xasida bu njëkk bi moom ab laaj la, ndax hamza istifhamiya bi nga xamee ne moom la tijjee, tontu ba yaa ngi koy am ca ñaareelu xasida ba, muy balaa inna haadi ardu Taaha Muhammadi. Wa ala kulli xaalin, mbokk yi, bàyyi ne atayfun, ndax ak ceeñeer, sara gurañaan, mooy ceeñeer joo xamee ne dafa rañaan ne xay daldi leer naññ, nga xamee ne nit ku nekk yu mel noonu dalay dal, jékki-jékki gis benn image wala jékki-jékki gis benn place boo xamee ne daf lay fàttali lu yàgg wala mu fàtte loola dara. Loolu mooy atayfun sara. Bàyyi ne am anna rakbiya, wala sama gawar gi, muy sama warukaay bi, yamama moo jublu mawaatina xayri naasi, ngeen di gën gi mbindéef, muy ki nga xamee ne suñ borom moo ko wax ne laa yantiqu anil hawa in huwa ila waxyun yuxa, muy bàyyi Xaasim ak Abdallahi ak Ibrahim, bàyyi Zeynabu ak Roqaya, bàyyi Umu Kalsum ak Fatima, muy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne samama moo jublu li sayri, ngir rañaan wala ngir dox. Baay dafa wax ni bi cañeer gi rañaane na cay daldi leer nañ, mu fàttaliloo ko ab gox muy Madinatul Munawwara, fàttaliloo ko saxaaba yi, waaye fàttaliloo ko ngën gi mbindéef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na mu gën a dogu ci dox. Loolu moom mooy sàmma. Sàmma mooy dogu. Dinañ ko fire it koo xamee ne dafa parcourisé, ndax bu ñu waxee sàmma tilmisu darsahu, loolu mooy tekki ne élève bi goreel na, mokkal na leçon bi nga xamee ne moom lañ ko bindal. Wa ala kulli xaalin, bàyyi ne wa hal yaa tura inni uniixu bi baabihi wa amshi bi ta'dibin li Taaha musallima. Bàyyi ne wahal, ndax yaa tura gisuloo, tura fi fi'lu mudaari majhul la, bokkul ak tara yatri. Mu ne ndax gisuloo inni man Baay Ñas uniixu, maa ngi yësër, maa ngi goor, bi baa bihi, ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wa am shi may dox, bi ta'dibin, ànd ak yar, musalliman, may aji nuyu, li Taaha, Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne taalibe, waxtu woo xamee ne dugg na ci péyib sëriñam rek, li ko war mooy mu ànd ak yar. Boo demee ci suratul xajji, muy surat numéro 22, di nga fekk ci aaya 32 buur naan: wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Kon nga gis ne Baay dafa wax ni ndax gisuloo ne man Baay Ñas mi maa ngi goor ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di dox nag ànd ak yar, di nuyu ki nga xamee ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci rihla Hijaz, di nga fekk Baay di fay wax ne bi mu njëkkee dem Medinatul Munawwara, bi mu yegsee bu ci bunt bi rek, dafa wax chauffeur bi ne ko may ma ma wàcc. Mu may ko mu wàcc. Baay summi dàllam yi, ne ko dinaa la wan dal bi wala wan ñu dal bi. Baay summi dàll bi, dàllam yi, di dox ba ci jàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la nga gis ne du moom moo ko njëkk a def. Imaam Malik radiyallahu anhu, moom Medina yépp musu fa sol dàll, musul am, musul sol dàll biir Medinatul Munawwara. Su daa jàngale xaddis sax, dafay dem jàpp ji, sol yéreem yi gën a rafet, parfum wu, ñëw toog ne nii lay jàngale waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax nga dégg bàyyi naan: wahal yaa tura inni uniixu bi baabihi wa amshi bi ta'dibin li Taaha musallima. Bàyyi ne unaaji, maa ngi déeyante, maa ngi déeyaale aminallahi, secrétaire suñ borom bi subhaanahu wa taala, te mooy Seydina Muhammad. Mu mel ni danga koy laaj kan la, mu ne la xaasina sirri yi, ki nga xamee ne mooy magasin wu mbootam ya. Mu mel ni danga koy laajat ba tey ne ko bàyyi ko kan la, mu ne wa mu'ti zawil faaxaati, kooku mooy ki nga xamee ne mooy jox ñi nga xamee ne ñépp dañu ñàkk te jublu ko, kanzan, ab ndàmb, muy trésor, wa maghnama, moom moo leen di jox koom. Bàyyi na maa ngi déyante, maa ngi déyaale ak sallallahu alayhi wa sallam, ngën gi mbindéef, ginnaaw bi ma doxee jëm ca moom ànd ak teggin, waaye nuyu ko, maa ngi déyante nag, déyaale ak moom yonent bi nga xamee ne moom moo ndàmb, moom mooy trésor bi garde secret suñu borom yi subhanahu wa taala, mooy ndàmb yi, waaye ñi ñàkk ñépp ci moom la ñuy jëm, mu jox leen trésor muy ay ndàmb, waaye mu jox leen tam koom. Bàyyi ne unaadihi Taaha munxaminan Muhammadan ataaka xadimun shaaibul fawdi mucdima. Bàyyi ne unaadihi, maa ngi koy woo, maa ngi woowee yonente bi naan ko Taaha, benn la ci turam yi. Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, muy surat numéro 20. Nga xamee ne am na ñu ne sax Taaha, taa gi mooy at taahir, haa gi mooy alhaadi, mooy kii làpp tey jubal. Wa ala kulli xaalin, benn la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Munxaminan, moom it ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Muhammada, seydina Muhammad, woo na ko ba mu wuyu ko, mu ne ko ataaka, dikkal na la yow ngeen gi mbindéef, xadiimun, ab bëkk nekk boo xamee ne soo naan aca rek mu commencé liggéey bi. Xadiimun, ab bëkk néeg boo xamee ne loo bëgg rek ma nga ca. Xadiimun, ab bëkk néeg boo xamee ne loo tere lu ne rek doo ko fa fekk. Waaye nag bëkk néeg bi shaibul fawdi, moom de bopp bi dafa weex Tàll ak bejjaaw, màgget la, mu'dima, moom it ku ñàkk la. Mu ne dafa woo yonent bi kañ ko Taaha munxaminan Muhammadan. Mu ne ko nag bëkk néew, bëkk néeg boo xamee ne bopp bi dafa fees del ak bejjaaw daal dina lay dikkal, waaye moom bi mu lay dikkal it nag ku ñàkk la. Xam nga mbokk yi, ki njëkk a bejjaaw ci kaw suuf mooy suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Toog ba mu yàgg rek Saarata xool gis ne sikkim baa ngi bejjaaw, mu daldi ku koy wax. Ibrahim laaj suñu borom déyeen déyaale ak moom, ne ko Yàlla lii lan la? Mu ne ko lii mooy liñ lay wegee. Loolu moo tax képp ku am bejjaaw rek nanga ko bàyyi, jarul ñuulal, jarul fuddan, jarul leneen. Ndax Yàlla dafa wax yonent Yàlla Ibrahim ne ko haza waqaaruka, lii mooy liñ lay wege. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci surat numéro 11 muy suratu Hud, ba ko buur bi waxee ne fastaqim kama umirta wa man taaba maaka, rek bejjaaw dafa daal di génn ci bopp bi. Ba suñu day Aïcha naan ko yonent bi yow day gaaw ngaa bejjaaw, mu ne ko saaru yonent Yàlla Hud bi moom ma bejjaawloo. Bi ñu xoolee gis ne fastaqim kama umirta wa man taaba maaka laaye gi moo ko bejjaawloo. Wa ala kulli xaalin mbokk yi, foofu la ñuy yem ak seen dars bu njëkk ci sayrul qalbi bi matxil Mustafa al xibbi ila xadrati rabbi, muy benn ci diwaanu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ci dégg ak topp, barke bi nga xamee ne moom la téere bi àndal, Yàlla na wàcc suñu kaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.